Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ziyaara, di leen baal àq, di jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci réewu jullit yëpp. Di wax ne tamit lii ñuy yëkkati di ko wax, dañ koy teg ci kaw kàddu gu rafet ak tekki ak orma, moo tax ñu koy wax. Wax li ko wund lépp, ki moom wax mooy Macky Sall mi nekk ci réew mi. Moom moom wax ji te moom lay waxal, ndaxte dafa am loo xamante ne Sénégalais yi bu ñu ne tekk noppi, waruñoo mën a noppee noonu. Li fi xewoon ci jamono yi weesu, ñu rey, ñu tuumal Ousmane Sonko violé, jàpp ci ba muy ñu bëgg ko ci arrêté, ñu arrêté ko ci fitna am ci ay nit dee ci, ñu rey leen ba tey ba sànq ba suba yéeyuñ ci mbir mi, yàbbiwuñ ci mbir mi. État bi waxul lu leer naññ ne maanaam ne lii moom moo am erreur bi ci ñoom, ñu ne tekki tekkaaral noppi ko. Ñee ñi nga xam ne dañoo rey seen njaboot, ñoom ñu perte, kenn rey leen ko dul Macky Sall. Fitna ju ci am moom la, te bu ëllëgee moom la ko Yàlla di laaj. Moom moo leen rey lu ndax justice bi moo jaarul ci yoon. Dëkk bi amul loi, li Serigne Cheikh doon wax, loi moo fi amul, justice boo xamante ne lu leen neex la ñuy def.
Exewul justice bi exewul.
Li leen neex la ñuy def, li ñuy def tegul fenn. Da leen fiy jëlee nag ñoom ñëpp, jëlee fi Macky Sall mi nga xam ne tey lu yàq ci Sénégal moom moo ko yàq. Ñun corona bi ñuy dégg ci biir nit ñi bañ xëyee ginnaaw soo ba tey ñu naan corona baa ngi fi, daf fee amul. Corona man maa wax, man maa ne corona amul ci Sénégal, amul ci Afrique. Lu fi jaar ba jàll. Ngeen bëgg ne corona bi, corona bëgg ne delta, bëgg ne politique corona bi, dañoo sonn ci corona. Daf fee amul, may leen nit ñi jàmm, kenn takkal kenn masque, dañ ñu may jàmm. Daf fee amul, gisuñu ko corona.
Existe.
Gisuñu ko corona.
Exewul.
Te dafa exiwul, du nekkul lu am. Ministre yoo xam ne toog ci télé bi di wax naka su dul noonu, naan am nañ kaa nangam, mosuñu am kaa, du dëgg, du benn dëgg. Dajale nag ñaari bandi yoo xamante ne ñu ngi ci biir gouvernement Macky Sall. Ki ci njëkk mooy Antoine Félix Diome, ñu ne xaw ma ministre de l'Intérieur, du tus. Maa ngi yow ñoo bokk yem ci Yàlla, duñ dara, loolu dara duma dara, mais amoo benn respect. Génn ne Sénégalais yi da ngeen di fi terroriste, waroo leen ko def. Yow ñu foogoon ne bi ñu arrêté Sonko da nga naan nañu bàyyi Sonko pour nga wis ci ndox mi, ndox mu sedd bi, xanaa nga ñëw yee fi fitna joo xamante ne ba ay bakkan tuuru fi, te lépp yow la. Antoine Félix Diome lépp moom la. Deuxièmement bi ci topp, li mu mën def rek Macky Sall moo ko def, ndax moom mooy ndey mbiri ji, du ci mucc. Mansour Faye fii lañ ko ji di journaliste di wax ak moom, naan ko mbiru ceeb bi, mu naan ko da nga xamali boo ma waxee fay sàcc ma arrêté la léegi. Sàcc pire la. Yow lu Macky Sall dugg su boo yent soo yaa ko ci dugal, baaxoo guddi du baaxoo bëccëg, man maa la ko wax. Amul teggin. Barki démb la fi yàggul, démb la matul sax semaine, sëfoor yi grève, mu ne ku mën dawal na nga dawal, ku mënta dawal na nga dawal. Wax dañ koy ormu nit boo yëkkatee sa kàddu di wax, da ngay am ormu ci Sénégal, am kàddu gu rafet boo xamante ne da ngay xam ne heure boo yëkkatee di wax, nitu Yàlla yaa ngi toog di la déglu, ñii nitu ordinaire ñu lay déglu. Te Yàlla nag danaa leen wax ñaar ngeen déglu mbir yi nekkul maanaam fa ñu yaakaaree sant yi wala ñi seen maam liggéey ñoom la Yàlla àndal. Yéen a ngi nax seen bopp de, du foofu de. Yàllaay fekk njuumalu tekkiwul dara mu def ci moom loo xamante ne nit du ca mën dara. Yëf yi du ci maam sant bu tedd kii moo yore li wala moo yore lee. Yëf yi mu ngi ci wa innal fadla yuuti man yasaw wallahu zul fadlul azim. Ngëneel Yàllaay xool ku ko neex mu ràng ko ko. De li may mujjee wax nag mooy man maa ngi waxal sénégalais yépp, di leen ñaan lii may wax na ko ñépp di wax.
Suñ ko dee wax, njàqare yi ñu nekk, gëlëm gi ñu gëlëm ba nit ñi xamatuñ fu ñu jëm, njàqare yi ñuy dund tey ci àdduna bi, xat-xat yi ne ci biir dëkk bi, fitna yi fi nekk ak faramason yi ne ci biir dëkk bi, góor jigéen ñi ne xuus xuusul ci biir dëkk bi, lu bon lu ne la nga daan dégg léegi nag mu ngi Sénégal ne wéng te dara dara kenn jiitu kenn te lu fi am ëllëg Yàlla Macky Sall la koy laaj, ndax moom moo ko fi jiite. Kon li may wax mu leer naññ mooy ñun ñëpp di wax ci Sénégal yëpp nañ ci ko def. Jaal xaq wa zaaqal baatin innal baatin kaana zahuqa. Baat bii baatu Alquran la, ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee woon xërëm ya ca Kaaba ga. Kon suñu bëggee ci jamono ji ñu toll Macky Sall démissionné wala mu jóge fi, na ko Sénégal yëpp di répété. Buñ ko dee wax dina fi jóge ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Maa ngi koy ñaan ñëpp, Sénégalais yëpp nañuy wax baat bi. Beneen Maa ngi Xaq wa zaaqal baatin innal baatin kaana zahuqa.
Ban baat la? Wax ñu ba waxaat ñu baat bi.
Na ko ñëpp di wax. Buñ ko yàggee di wax ci dëkk bi, Yàlla na fi jëlee Macky Sall, jëlee fi maanaam ñi nga xam tey ñoom ñooy foowee justice bi, di foowee réew mi ci réew mi. Macky Sall nag laal nga laalaay baat bii moo la fi jëlee. Firawna bi ko yonent Yàlla di Moussa di jëlee, boobu yonent Yàlla Moussa yorul dërëm, la ko Yàlla joxoon ci la ko jëlee. Baat bii la Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu cawee ko xërëm yi, jëlee leen keroog Fathu Makka. Baat bii nga xam ne moom la yonent bi jëlee woon ñëpp, yéeféer yi tey rajaxe seen xërëm yi, dégagé ba indi luy dëgg. Baat bii moo fi jëlee Macky Sall, na ko ñëpp di wax. Maa ngi ñaan nag invitation ci ñaar ñii, dama leen soxla te ittewoo leen te bëgg naa leen gis, ki ci mel ni Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, dama leen soxla spécial. Loolu man maa ko xaw ma leen nag, xamuñu ma, mus ñu ma gis, ñu ngi may soo gis, waaye man maa ngi ñaan seen audience ñoom ñaar, dama leen soxla. Wasalaamaaleykum.